Jërëjëf mbokki internet yi ñu bàyyi xel fu waaye mën a ne ci réew mi ak ci bitim réew, ñu ngi lay nuyu bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Comme ni ñu koy defee saa su ne, ñu ngi Malika seet si le grand champion muy général Malika. Tey ñu ñëw këram ngir waxtaan ak moom ci làmb, waxtaan ak moom tamit ci carrière am. Du ñàkk tam ñu ñëw ci toogaayu carrière am, lan moo tax bi mu bëree Bour Sine ba léegi bëriwul. Dinañ ci ñëw incha Allah, parce que amoon na blessure boo xam ne tere woon na ko sax jël combat. Dinañ ci ñëw incha Allah, ñëw tamit ci fi ñu ko fekk muy Malika, ndax defoon nañ émission lu yàgg, émission boobu duggoonul, ñu waxtaanoon ci Malika, jaar jaaru Malika, histoire Malika, ndax dafay baax parfois boo ñëwee ci doomu dëkk nga laaj ko ci dëkk bi, surtout booy leen di soog a def émission, dafay baax loolu nga laaj ko ci yu mel noonu. Ñu nuyu ko bu baax, bàyyi ko mu nuyu mbokk internet.
Amet, ñu ngi lay fay. Ginnaaw bañ sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di gërëm sunuy waajur, di nuyu waa Malika, Yëmbal, benn baraak, waa Buun, Kër Massar, àllu Baay Ñaax, montagne Mbëbës, di nuyu suma gaay, di nuyu suma mi nekk si diaspora bi, xam nga, di nuyu képp kuy bëggee général ñàgg ba ñàkk rob Tivaouane Peulh, Daaru Cuban, sama mafia bi yëpp maa ngi leen di bëggee. Képp koo xamante ne toog nga gëj a gis général, wala aussi képp koo xam ne toog nga général nekk sa xel te amaana mënoo koo jot, maa ngi lay nuyu di la siyaar, aussi di la jox sa wàcc waay, rawatina fi nga ma fekk, waa Malika quoi.
Lim nga fi ñàgg, lim fi ñàkkurab, lim fi Malika, lan moo la boole ak ñooñu?
Waa ñooñu samay mbokk dëkkandoo lañ. Ndax nee naa fii ba Mboro, boo génnee Malika, boo tàllalee ba Mboro, ñun benn lañ. Tey ji boo toppee tefes gi mun nga dem ba Lompul, doo ci génn. Boo duggee Kër Massar bi, yooyu yëpp suñuy base la yoo xamante ne nekkul dañoo neex rek ñu koy wax. Fu ci nekk dañ faa am ay nit yoo xamante ne dañuy jàppale si ak ñun teraanga. Aussi bu ñu amee combat dañuy ñëw taxaw di ñu teewal, dañuy ñëw taxaw ci suñuy combat bu baax a baax a baax a baax quoi. Moo tax ñu leen di tudd.
Ok, Malika laa la fekk, mu mel ni dëkk boo yàgg la, te su ma juumul fii nga juddoo. Général Malika gi, lan moo ko andi?
Waaw, général Malika bi, boo xoolee li ko indi mooy, ku ne xam na ni làmb ji dafa xatoon, bëri ay champion trop, ma doon ndaw, nekk ci keppaaru Malika, bëgg làmb trop, am fu ma bëgg a yegg ci làmb, aussi am fu ma bëgg sama tur yegg fa ci làmb. Jour bi ma sama waa koñ di tuddee général, dafa am sama grand bu doon bëree, ñu ko doon wax commando. Ñu ne ma da ngay tudd commando, man leen noonu, comme kooku bëreetul, dama bëgg tur bu ko gën a supérieur, ndax dama bëgg, xam nga, bu ma ñëwee ñu xam ne damaa ñëw ak sama yëfi bopp. Ci lañ ma ne kon nañ jël général, ndax général boo gis mooy jiite armée bi. Ci ba ma tuddee général rek, général kese lañ ma doon wooyee, général, général. Mais ba benn instant suñ nee général, ku nekk day xalaat général bu Mbaaw. Général bu Faas, général Waly Faye, Papis général. Général yi bëri fi. Gars yi ne ma nag foo nga xool noo dàqantalee sa turu général. Man leen man comme Malika laa dëkk. Léegi da leen ma ràññeele général bu Malika.
Malika.
Léegi loolu moo indi général bu Malika. Waaw, te aussi tamit tur bi vraiment jige diw ma. Def ba ma ko tuddee ba léegi, macha Allah. Amul fooy tudd ci làmb ne général Malika te duñ na xamuñu ko. Ma ne général Malika dinañ ne la xam, képp kuy dund làmb xam nga général Malika.
Xam na général Malika.
Kon Macha Allah, waaw.
Xamel gi lan moo ko indi? Góorgóorlu ci làmb la wala fulla geeg fayda gi nga indi ci làmb?
Waaw, xamel bi du dara lu dul góorgóorlu ci làmb. Ndax aussi nit ku ci nekk sa métier, pour ñu ràññee la ci wala pour ñu bàyyi la ci xel, faaw nga def ci fulla ak fayda. Comprendre nga? Ñàkkul ni fulla ak fayda boobu noonu ma doon def moo ma permettre tey ñu ràññee ma ci sama tur boobu noonu vraiment. Ndax nit ki bu fekkee da nga jël tur, bëgg ñëpp bàyyi la ci xel, foo nga am noo doxee. Tey ji amoon na noo doon mel, général Malika mënoon na yem ci mbapat wala mën na yem ci petit combat, kenn du ma ràññee. Mais tey bu ma demee ba ràññee ma ci làmb rek, dama cee marqué suma empreinte. Voilà. Ndax aussi général yi bëri woon nañ fi. Mais tey jii nii mënatumaa génnee général bu ma gën a supérieur ci làmb ji.
Am na solo. Ñu laan da seen ci mbapat yi. Ngay bëri ceeg champion yu bari, mën nañ cee lim Rëg-Rëg, lim ci ay Franc, lim ci ay ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne bëri nga ak ñoom. Ñu toog ba si yàgg gisatul la ci mbapat bi. Su ma juumul un an ba 2 ans. Loolu moo waral loolu.
Nel un an rek.
Un an, ok.
Waaw, ndax boo xoolee ci saison daaw bi ma mujjee bëre, saison 2021 2022. Maa ko tëj. Boobu laa mujjee bëre. 2023 bi, saison 2023 bi laa bëriwul. Kon nañ wax un an laa toog bëriwu ma. Li ko waral nag mooy man ak sama bëgg bëre ak sama bàyyi xel làmb. Suñ ma bàyyi woon ak sama sogo, heure bi maa ngi continuer sumay compétition. Mais damaa amee woon benn blessure, amee woon benn baaraam bu doon métti. Baaraam bi doon métti nag du woon baaraam boo xamante ne dañ comme baaraam comme foxoj ak yooyu noonu. Baaraam bi saa yu ma ci gaañoo day métti. Saa yu ma ci defee ay mouvement, bu ma ci contacté dama ciy gaañoo ak yooyu noonu. Kay xamal ma ne carrément sportif au niveau warut a sooxaale ak blessure. Ndax blessure xamal tàmbaleem rek, mais bul xam fan lay yem.
Comprendre nga? Ci laa ne garaawul, naa concentré wu ci loolu noonu, faju ba wér. Ci laa nekkoon ci samay traitement. Dem naa nag ba jàpp ni sax sayee war naa mën a eggali samay compétition ba dugg ci benn kalaaf. Gars yi xoolaat xam ni baaraam bi des na, ñu ne ma wóorul. Bu ci jël risque di ci bëre. Su soñoon da ngay bàyyi ba wér. Looloo ma tee, mais teewul boobu ba léegi maa ngi fi ak làmb.
Ok. Balaa maa ñëw ci blessure, damay ñëw ci li nga jot a def ci mbapat bi. Ndax jural na la dara ci wàllu koom-koom? Balaa may ñëw ci compétir ma, maanaam ci sa carrière, balaa ci wàllu koom-koom, ndax jural na la dara?
Waaw, bon, sant naa Yàlla bu baax. Man tey jii nii, làmb arène fayeegu ma. Su ma toogee sama kër bay sant Yàlla, xëyuma gontu ma. Di dund sans problème. Kenn fëgguma ne fa yaa fi amal nangam wala kenn ñëwuma taxawuma bor. À cause de lutte simple, lutte sans frappe moo ma may loolu noonu. Ndax dimbali na ma tam ba maa ngi dund. Di faj sumay soxla aussi tamit, ay nit ak may yaakaar may faj seen soxla. Du làmb arène, ndax làmb arène lekk guma ci dara. Saa yi ma amee combat arène, maay jëlaat samay moyen di ko ci def. Fayeegu ma man. Waaw, mais bëre door, bëre simple, sant naa ci Yàlla ndax fay na ma. Permettre na ma ma mën a dund sans problème. Yeah.
Jariñ na la ci wàllu doole ak ci wàllu bëre.
Ci wàllu bëre loolu kenn waxatu ko. Comme da nga wax ci côté koom-koom, ma lay xamal ni tey jii buñ mënee toog suñu kër, lebuñu, menee buruñu, demuñu ñaan kenn. Aussi tamit demuñu di def ay yeneen i job pour yoo xamante ne man la su mbaaj mooy à cause de lutte sans frappe. Mooy may loolu noonu, waaw.
Mais parfois comme que lamb rek nga yaakaar. Su ma juumul nekkoo ci beneen métier, su ma juumul.
Waaw, pour le moment.
Waaw. Lan moo lay may pour maanaam loo dundee, ndax mbër lu ko dundal yombul ah?
Waaw, lu ko dundal yombul. Mais tey jii nii boo xoolee, bu ñu Yàlla di may wér rek, dañuy daan dem compétir. Li ñuy compétir ci la ñuy dund. Aussi ci la ñuy faj suñu soxla, di ci fajaale képp ku ñu ci yaakaar.
Mais xam nga léegi compétir Léegi.
Waaw. Compétiruma, mais aussi tamit Yàlla ak may suturaal, ñàkkul ni amoon naa fond boo xamante ne ci laay fajee sama soxla, wala am naa ci loo xamante ne mu ngi may dimbali. Waaw.
Nekkul ci ay business ak yooyu?
Non, business moom. Mooy loolu noonu. Fii moom koo gis mën na business, mën na bañ a business, mais ci loo concentré wul mënoo koo jël moomale ko sa métier. Tey mën nga gis kenn ku soxla dara exemple, mais mooy loolu noonu. Waaw.
Sa lambu arène laa ñëw. Bëri nga ceeg champion yu bari, ku ci mel ni Fils de Balla ak ñeneen ak ñeneen, nga bëri ak ñoom. Nga mujjee Bour Sine. Donte que ndam nga ci am. Waaye ndam lu metti la woon. Nga jëlee ca loxo buy metti ba mu tere laa sax jël adversaire, dugaloon loon sax ci kalaaf comme ni nga ko waxee woon. Nga mujjoo dugg ndax loolu noonu. Blessure bi, mi ngi ak yow ba léegi wala fi mu ne tane na?
Blessure bi maa ngi sant Yàlla. Ndax depuis lors maa ngi topp sumay traitement. Mais comme buñ la boo toppee say traitement, da ngay sukkandiku ci say médecins yi lay suivre. Depuis ma war a dugg ci kalaaf bi, médecins yi am luñ ma expliqué ne ma ci lii nga war a jaar pour mën a faju, pour mën a concentré waat say, pour mën a eggale waat say compétition, mën cee concentré waat, faaw nga def lii. Bañ ma expliqué loolu, ma ne amul problème, ci laa mujjee obligé delloowaat sama avance. Concentré wu ci loolu. Mais depuis lors maa ngi ci loolu noonu, maa ngi dem samay rendez-vous. Maa ngi suivre aussi tamit, maa ngi topp médecins yi may suivre. Yee, ñoom rek laay xaar bis bu ñu ma
Mais ba léegi wéragul daal, maanaam joxaguñ la benn accord.
Moment maa ngi sant Yàlla. Xam nga wér moom Yàlla moo ko yor, mais li nga maanaam bu fekkee nit ku ci nekk fi nga toll fa ngay waxee, maa ngi sant Yàlla bu baax quoi. Waaw.
Ok, blessure bi ban baaraam la woon, baaraamu bu mag bi wala?
Non, baaraam bu ndaw bi la rek. Ci sama biir baaraam yi, mais instant bi nice.
Mais mënu ñëwoon ban baaraam la?
Non, jaru ko, comme maa ngi sant Yàlla. Cat dafa sew. Tam gars yi jékki-jékki yëg nit général mooy loolu noonu, xam nga. Xam nga làmb moom ba fekk yaa ngi tax ngemb, gars yi duñ bàyyi. Tey jii ni may waxee yow, am na ñoo xam ne bu ñu soñoon sama loxo bi du wér. Am na ñoo xam ne bu ñu soñoon soo xëyee doo génn sa buntu kër. Pour war na ne àdduna ci loo nekk ba nit ñi di la ci bëgg, am na ñoo xam ne bu ñu soñoon doo ci bouger mètre. Kon nag da ngay bàyyi xel yooyu noonu yëpp. Comme damaa nekkoon ci benn blessure mu téye ma, comme maa ngi ci sumay traitement ba instant maa ngi sant Yàlla. Na ma ñaay gars yi ñaanal rek, Yàlla bëri na sutura. Bis bu ma wéree à 100 %, gars yi dinañ ma gisaat ma tax ngeen ma ñëwaat wàcc.
Ok, ndax du la xaw a yàqal ci sa carrière?
Non, carrière bi
Ndax bari na champion yu fi blessé mu yàqal leen seen carrière.
Gis nga nag carrière moom, Yàlla suñu borom moo ko yor. Tey am na ñu fi nekk blessé wu ñu dara dalu leen, musu mënuñoo def dara ci seen carrière. Man benn blessure maa ngi soo ko toog benn saison def année balance, ba ma dalee bëre ba léegi musuma def année balance. Kon nag loolu ay ngëneel la, ndax damaa ñëw sama làmb, dew ma États-Unis, voyagé wu ma, dew ma fenn. Jour bi ma ñëwee sama làmb simeeku, ñëpp dañoo nangu ni général indi na doole. Général indi na état, te fii laa ko liggéeyee. Comprendre nga? Kon tey bu cat ñëwee li lay noppalu, faaw nga nangu ndogal. Nit toog na fi 2 ans bëriwul, nit nekk na ci ay jafe-jafe pendant 3 ans bëriwul, ñëwaat continuer carrière am gën a prouvé. Kon man tollaguma fu may amee ba fay ñàqee, xale bu ndaw laa.
Maag samay morom kenn rawaguma ci làmb. Amul sama morom bu ma duggandool ci làmb nga def ci làmb lu ma ci deful. Ak sama morom ba léegi ñoo bokk même génération, ñoo bokk même yoon. Fi ñu nekk fa laa nekk. Au contraire su ma leen rawul. Kon dow ma dara quoi. Waaw, yàqalu ma dara aussi, maa ngi sant Yàlla daal. Di ma ñaan rek Yàlla dolli ma sutura.
Mais ndax du la tere laal yenn poids yi wala yenn entraînement yi nga koy def?
Maa ngi entraîné. Maa ngi entraîné de, maa ngi maintien, maa ngi entraîné. Xamee nga koy entraînement.
Waaw.
Noo ma gisee?
Yaa ngi ci forme comme d'habitude.
Non, dama nduru ku toog bàyyeeku wala?
Déet, yaa ngi ci forme nii comme d'habitude.
Non, maa ngi sant Yàlla. Xam nga maa ngi sant Yàlla. Alhamdulilah. Tey jii nii bu fi ku jara songu taxawoon fii nii léegi léegi mën naa koo songu. Mais dama bëgg ñu xam ni sportif au niveau da nga am noo war a doxalee par rapport ak tey jii Sadio Mané, ma jox la benn exemple, blessé na fi veille ñuy waajal coupe du monde. Ñu bëri dañ doon wax naan daa war a sacrifier wu ñëw bëre. Ñaaw ñëw football. Comprendre nga? Buñ ko bàyyi woon mën na sacrifier wu ñëw football, mais dafa am ay médecins professionnels yu koy suivre. Di suivre carrière am, xamal ko ne carrément blessure bii nii foo nga toog pendant combien de mois. Te bu doon fii nii Afrique la, gars yi dañ lay takkal sa tànk nii ba mu dëgër nga dem maintien ci football. Mais après bul xam yan conséquence la lay jural. Kon nag toog bi ngay toog noonu, jàppal ni ay ngëneel la, ndax da lay permettre nga mën a faju ba wér. Boo ñëwaatee reprendre raat, defaat li nga defoon wala nga doubler ko. Mais booy sooxaale ak blessure di nga dem ba toll moment boo xamante ne mën nga dem ba benn moment mu yàqal la lu bari. Loolu mooy indi problème. Ndax ngay jékki-jékki gis mbër ñu naan la pourtant ni nga koy gisee ni daa amee genou, pourtant ni nga koy gisee ni daa amee mbagg, wala pourtant ni nga koy gisee ni loxom bi day déboîté. Te defu ci benn effort, bàyyi ko noonu. Am na mbër yoo xam ci biir làmb ngay ñëwee ñuy bëre seen mbagg déboîté. Mais mbagg buy déboîté am na lu koy faj.
Waaw.
Mais pourquoi pas nga mën a jël sa temps dem toog benn concentré benn 6 mois wala benn tourne 3 mois, faju ba wér, ñëwaat eggali say compétition. Loolu yàqul dara pour man quoi. Ndax nit ku ci nekk li nga war a lekk rek ngay lekk. Dul sa wërsëg doo ko lekk. Lii sa wërsëg moom kenn mënu la koo tere.
Ok. Am na solo, mais ci ko wax nga ko sànq, ndax ñenn ñi duñ la xaw a raw ci palmarès wala sax li nga toog nii am na ñu koy bëre.
Waaw.
Waaw, am na champion yu koy bëri doom démb rek am na ñu jël combat Gris 2 doomu daangu te ñooñu say adversaire lañ.
Waaw, mais sant Yàlla. Raw moom xam nga làmb léegi boo bëggee dégg-dëgg mbaxalu xeer la. Njëkk a sóorle taxut a njëkk a ñor la. Comprendre nga? Man mooy li ma la wax rek. Tey jii chaque jour làmb day am, ñii dañuy bëree daan, ñii bëree daanu. Comprendre nga? Tey jii nii mënuma jàpp ni kenn dina ma ci raw donte bëreewu ma. Mais nag aussi bëreeguñ jeeg roi des arènes, eggaguñ niveau boo xamante ne man yegguma fa. Ku dem bay bëreeg roi des arènes wala nga yegg dugg cour des grands, mën naa jàpp ni yow raw nga ma, mais ñi nga ma fiy limal ni kenn rawaguma ci làmb.
Ok. Làmb démb ji noo ko gisee di jën taxawal démb muy Fils de Balla ak doomu Dangu ak Gris 2?
Waaye nan laa koy gisee, sama yoon nekku ci.
Maanaam noo ko jàngatee ndax làmb la, ndax gis nga di làmb la.
Waaye aw ma ci benn jàngat, sama fuu de làmb yooyu noonu lijjantiwu ma leen sax.
Ok.
Waaw.
Mais lu waral nga wax loolu, dan la waroon a jël te jëluñu la?
Waaw, noonu la demee comme ñoom am seen làmb taxaw na, lan laa ci war a wax samay adversaire, lu may wax ci ñoom? Seen combat taxaw na, ñoo xam ak seen.
Mais mos nañoo dox seen làmb ak ñoom.
Dox nañ ko ba sonn ñoom ñaar, ñuy xooli leneen. Comme Yàlla dogal na, yaa ko wax, am nañ combat, nañ ko bëreeg seen biir. Mais xam naa ni amul ku ma ci ëpp safara làmb ci ñooñu. Amul ku ma ci ëpp jabu làmb, amul ku ma ci ëpp supporter. Au contraire, maa leen gën a saf làmb. Maa leen gën a mën a neexal stade, maa leen gën a mën a mobiliser. Comme nag loolu choix promoteur yi la, ñoom ñoo xam ak seen choix. Man maa ngi fi pour làmb.
Ok.
Waaw.
Mbir mi ci lan la tage woon, ci ñoom la wala ci promoteur yi?
Non, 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 man daal xam naa ni maa ngi suma bopp te promoteur yi pare nañ pour tëggal ma. Problème adversaire la am, adversaire bu ma bañ a bëreeg man, loolu yow la engagé. Mais man yàqamtiwuma dara, maa ngi suma bopp.
Mais yow itam am nga adversaire yoo Yow itam am nga adversaire yoo bañ a bëreel.
ñoo ma mag. Waaw, mais Waaw, noonu la.
xam nga làmb noonu la.
Moo tax nag, moo tax man ma ne leen aw ma ci problème, loolu seen choix la. Léegi man it adversaire yi ñu may proposé ma bañ a bëreeg ñoom, loolu suma choix la. Du ma leen ci forcer que laay poñe ne ko ñëwal da ngay bëreeg man far force. Kon lu sama yoon nekkul, sama yoon nekku ci. Li am solo mooy xale laa, ñi ngi may limal ni mën nañ maa jur. Barki Seydina Mohamed. Ñoo mag fuuf. Yeah.
Gris 2 la mag.
Barki Alxuraan ñoo ma mag.
Ok. Ëllëgu Général Malika.
Mu ngi ci loxoy suñu borom.
Waaw.
Wax mu yegg Yàlla la neex, li xew suba kenn xamu ko. Ku toog fi naan suba damay doon li wala damay am lee. Nga rëy làmmiñ ak bëri wax, des fois ñu wërsëg bett la. Nga yuuxu ne lii sama liggéey nangam wala lii lu mënul woon ñàkk la. Mais boo tëddee ba guddi wéet da ngay xam ne lii ndogalu suñu borom la. Ndax ba ngay tëdd gëmoo woon ni di nga am lii. Comprendre nga? Mooy li may wax rek, am na ñoo xam ne fayeku nañ ay millions yoo xam ne ci làmb. Dans 10 ans ci ginnaaw boo leen waxoon ne leen di ngeen am lii ci làmb, ñu ne la déedéet. Ba ci ñi fi dégg roi des arènes, ku ci nekk da ngaa am foo jaar.
Ba ñu fi dégg dalli, dama lay limal mbëri fi nekk yëpp. Da ngay lim ci Balla Gaye, Modou Lo, Eumeu Sène. Kenn nekkul jeune am situation bu baax. Ñoom boo leen di laaj sax, bu ñu leen di expliquer seen situation, li ñu am sax gëmuñu woon ne dina ko am. Kon man samay mbir bàyyi naa ko ci loxo suñu borom. Li am solo mooy am naa waajur, fonk naa sumay waajur, am naa ay mbokk, fonk naa leen, fonk naa samay dëkkandoo, respecté naa sumay am di jàmm. Kon le reste nag mu ngi ci loxoy suñu borom. Jël naa lépp teg ko ci loxoy suñu borom. Am Yàlla Yàllaay buur, ñàkk Yàlla Yàllaay buur. Lu ma suñu borom def man bëgg naa. Mais en tout cas daal man ku may sént ci gaalu xaj, xam naa ne kenn du ma fa fekk may lekk. Lii nga xam ne mooy suma métier, dinaa ci béy sama waar fu ci suñu borom yamale. Fekk maa ngi am wér, Yàlla di ma suturaal, di ma kattanal. Li ma ci war a def laay def. Waaw, li ma ci mënta def nag, ma xam ne lii dama koo tële. Sante ko suñu borom.
Ndax mën nañoo xaaraat Général Malika bu nekkoon ci mbapat yi daan daan ay champion, mu ñëwaat moom Général Malika boobu?
Ah yow, loolu kenn waxatu ko. Suba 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 boo déggoon ni général mooy loolu noonu, di nga gisaat leneen lu bokkul ak, ndax dafa am loo xam ne don la ci ñun. Doonul loo xam ne dañ koy dem di ko jàngi. Général takk ngemb dem bëre ba nii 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 nii, su ngemb ñëwoon mën naa koo takk dem bëre. Du ma déranger ci dara, te lu ma war a def laay def. Ndax macha Allah maa ngi suma bopp, te aussi caaxaanew ma suma bopp. Kon Yàlla ma Yàlla dolli sutura.
Ok. Am na solo. Lan ngay wala sax kan mooy sa idole ci làmb? Loolu dama la koy laaj. Kan mooy, maanaam kan mooy sa royukaay ci làmb?
Loolu dépassé nañ ko, wax nañ ci wax ci. Xam nga léegi fan lañ toll? Dañoo toll ci war a prouver.
Waaw, mooy dañ ko bëgg a xam.
Idole ci biir xol la. Boo toogee di wax sa idole te yeggagoo li sa idole def, day mel ni mooy loolu noonu. Yàlla baax na. Bis bu ñu yeggee pour wax ni ba li ba ñi jàpp ni ñooy suñu idole liñ def wala ñu yegg seen niveau ñun, dinañ toog kat taxawaat ne ah, li tax ñu yegg fii, ci ñii lañ doon roy. Comme moment bii nii suñuy idole bopp lañ, ndax ñu ngi sant Yàlla bu baax. Gëm nañ ni lépp mbër di am, am nañ ko. Aussi tamit lépp luy maye ndam, lépp luy maye succès, lépp luy maye pour nga war a yegg au sommet ci làmb, ñun mu ngi ci ñun. Kon nag sant nañ Yàlla, doyloo nañ liñ Yàlla may. Xalaatatuñ benn mbër wala ñuy bàyyi xel benn mbër.
Lan nga jariñ Malika? Ndax am nga fi njariñ maanaam?
Waaw. Li ñu fi jariñ Malika, man dama lay bàyyi nga def micro trottoir, nga laajte général lan la fi jariñ, ndax man mënumaa toog di wax li ma fi jariñ. Ndax xam naa ni maa ngi sant Yàlla, ndax awma fenn sens interdit. Aussi tamit sama waa dëkk fu ñu soxlaa teew naa. Yaa ngi dégg? Fu ñu soxlaa teew naa. Aussi tamit am naa ak ñoom jàmm. Amaguma fi nag benn entreprise. Aussi tamit amaguma fi loo xamante ne lu ne gàññi la lu ñëpp di xool. Mais am naa fi jàmm, aussi am naa fi nit ñi. Kon sant naa ci Yàlla quoi. Waaw.
Ndax di nga yëngu ci mbirum politique, jàppale ay politiciens fii ci Malika, wala jàppale ay nit yoo xam ne duñu bëgg a jël Malika?
Non, xam Xam nga loolu moom c'est autre chose.
wala nekk fi ay maire?
Tey jii mën naa taxaw ne du ma jàppale nit. Ma xëy un jour viendra gis koo xamante ne am na projet ngir Malika. Te su ma ko taxawoo muy njëriñ, du ma ko bàyyi noonu, dama koy ñëw taxaw. Kon tey su ma nee tamit damay jàppale nit, ma dem ba ci biir li ma doon gis pour jàppale nit gisatuma ko, dawaat génn, loolu tamit leneen la. Li am solo mooy képp ku ma Yàlla booleel, ma gis ni njëriñu Malika moo la ñor, maa ngi sa ginnaaw pour Malika, ndax man Malika rek moo ma ñor. Voilà.
Ok, am na solo, bëgg naa ci yow. Lan ngay tàggatoo?
Mohamed, yow it di dellu di bëgg ci yow. Aussi tamit xam nga, di sant ñëpp, képp ku suma nit maa ngi lay sant di la gërëm. Di la wax ni bég naa ci yéen, sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp, sama gaay yi may àndal yëpp sant naa leen. Ndax àdduna amul solo. Vraiment àdduna amul solo. Te li olof naan ëllëg du añ du reer, waaye li mat a sédd la. Comprendre nga? Sama waa kër aw ma seen fay. Yaa ngi dégg sànq sama doom yi di ma sonal. Naan ma naa fexe ba naa leen gërëm. Ci mel ni ñoom Asoog Moodu. Sama xale yi ñoom Jaala Yaddu Mati ba tey ñoom laay sant, ndax xale yi dañ maa bëggal seen bopp. Ma nekk ak ay xale ñu bëgg ma te Yàlla rek tax, loolu xaw ma leneen la. Samay doomu mag lañ, mais macha Allah. Ñi samay doomu nijaay lañ, mais dañ maa bëggal seen bopp vraiment. Maa ngi leen di sant xale yëpp, ñoom bébé Nday, bébé Ummu, mama Ummu, xam nga. Sama turandoo ñëpp daal, ñoom papa, xam nga, bébé Koura, xale yëpp sant naa leen. Aussi tamit di sant borom kër gi, suma nijaay aw ma fayam. Vraiment di sant suma mbokk yëpp, képp kuy suma mbokk maa ngi lay sant. Aussi di sant suma grand frère ñoom Babacar, ay ñoom Sora Isaaxa. Di sant sama yaay ji Roxoya, aw ma fayam, sama mag la, suma yaay la, ndax moom laa fi dese. Muy suma mag bu jigéen bu ma bokkal ndey ak baay, maa ngi koy sant di ko gërëm. Di ñëw aussi suma jabar yi, vraiment sama jabar mag yi ñoom it ñu ma taxaw lañ ko ci mel ni ñoom Alima, Ndey Laay, Sophie, ñoom tànn mami mère Ndey Faatu, xale yi kër gi. Waa kër gi yëpp sant naa leen, gërëm leen. Ak sama gars yi aw ma seen fay, ñi may jàppale aussi aw ma seen fay, ku ci ñu mel ni ñoom Pam Matar, vraiment mention spéciale. Boston damay rus des fois, damay jékki-jékki rek xëy suba gis Ruya. Su ma demee banque ba damay tiit.
Vraiment. Boston naan la yow mention spéciale, bokk nga ñi tax man stressé wu ma. Bokk nga ci ñi tax xam nga li ma toog bëréew ma, dérangé wu ma, sonalu ma, maa ngi ci jàmm. Kon nag Boston, sant naa la, gërëm naa la, ndax yaa ngi jàpp ci man ci biir ak ci biti. Vraiment, ak sama gars yi nekk ci diaspora bi yëpp, aw ma seen fay. Ku ci mel ni sama petit frère, sama rakk Adama Soumaré, maa ngi koy sant aussi, di nuyu suma xarit ki nga xamante ne kenn la ci man, di Pape Fadia. Moom it aw ma fayam. Pape maa ngi koy sant, moom ñoom Fatou ministère, xam mag ñoom Fatou, ay ñoom zoo technique, ñoom ministère, xam nga gars yëpp, képp ku may jàppale maa ngi lay sant. Képp ku mës a jël sa temps passé ko ci man, maa ngi koy sant di ko gërëm. Comme dab rek, sama mafia bi 100% général bi ak sama jigéen bi fi dugg sàng, ñoom biisu, moom it maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Mafia ba ban ba damay jël nuyoo bi teg ko ci loxo Pam Mbène ak ñoom Soxu, ay ñoom Baara, xam nga boo yëpp maa leen di bëggee. Sama mafia bi, jël nuyoo bi teg ko ci loxo Jaal, xam nga Jaal ak ñoom Papa, gaa yëpp maa leen di bëggee. Tafa Soumaré, Séri Sona ak ñoom Biya, sama mafia bi daal. Gaa yi képp ku may jàppale dafa bari. Aussi tamit di sant tamit kenn Talla Diop, moom it vraiment nit ku baax la, nit ku yaatu la. Suñu mafia bi moo ñuy woo entraînement, di ñu taxaw ci lu bëree bëri quoi. Vraiment moom it ñu ngi koy sant bu baax, mook ñoom daa. Gaa yëpp daal ak mafia bi yëpp ñuy ànd di entraînement, ñi ci am combat maa ngi leen di ñaanal Yàlla na leen Yàlla defal ndam. Ku ci mel ni suma rakk Bulldozer am na combat, Yàlla na ko Yàlla defal ndam. Booy Malika, Yàlla na ko Yàlla defal ndam. Ay ñoom Diop 2, xam nga ñoom Marle 2, booy nekk écrit ba booy am combat yëpp maa ngi leen di ñaanal Yàlla na leen suñu borom defal ndam. Ñi amagul combat, Yàlla may leen combat. Ak képp ku may jàppale, sama gaan Modou Kane, borom Italie, borom italiano, moom it jàmm ci moom, nit ku baax la, ku gorel. Ak sama ami yi nekk ci Espagne bi tamit, aw ma seen fay. Mafia Espagne bi yëpp maa ngi leen di bégee, di leen siyaar, di leen jox seen wàcc waay, naan leen jàmm si ñoom.
Jaajëf.
Jaajëf, waaw.